Jàmmalahi Evans, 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 Evans.
Bayna samaai wal ard, laysa shay'un bayna samaai wal ard illa ya'lamu anni Rasulullah. Mu ne diggante asamaan suuf amul lenn lu fi nekk te xamoo ne man mii may Rasulullah. Mu ne illa aasil jinni wal ins. Mu ne mooykat yi si jinne yi ak nit ñi dong ñoo ma xam. Waaye ku dul ñoom, ku Yàlla bind xam nga ne may Rasulullah.
أفضل الخلق، أفضل الخلق، أفضل الخلق بين السماء والثرى. من مثله لا يرى، من نوره انكسر إلى في
Bi gëléem gi defee loolu, yonent bi ñu ne ko muy kii dafa mel ni dafa xam ne yaay Rasulullah. Mu ne amul nag ci diggante asamaan ak suuf lu dul moykat yi si nit ñi ak jinne yi ñoo xamul ne Yàlla ma yónni, waaye lu Yàlla bind rek xam nga ne Yàlla ma yónni. Wa man takun bi rasulillahi nusratuhu.
ومن تكن برسول الله
Waaw.
نصرته
في آجامها
في آجامها
به أفريقيا وهو المجاور في أهلي وفي وطني.
وفي وطني.
La yonent wax, Sëñ Tuubaa seede yonent bi nee na amul ku xamul ci li Yàlla binde ne man may Rasulullah. Gëlëm nga wane ko, Sëñ Tuubaa àddu fii ne waxuma gëlëm bi, waaye gaynde gu xiif ci tataam boo dajee woon ak moom dimbali ko Rasulullah mu nooy. Wala simbakat yi naan sarale ma man ma la ma sakka jaa makka jaa ma leen bokk ci. Xam nga lu koy di dégg salli ala Muhammad.
والجمادات
Sakka jaa makka jaa yooyu.
أصحاب محمد الأمين.
La ilaha illallah.
أخرج عنه لأحمد فساو. سيدنا محمد. سيدنا من سمت دار والوجود أحمد. محمد المختار لمن المتبع أصل العالمين كلهم. ورأينا آيات فاهتدينا إذا لقد أضل المراء. رضينا الهدى محمد الأمين. وذاك لا إله تلك نور تهدي بها من تزال.
سيدنا محمد.
لا إله إلا
Sama mooy Rasuulu Rabbul Aalamiina. Borom jàmmalaay moo leen gën.
Ba Yàlla dogalee sang bi juddu. Ah waay, kii day moo yeyoon ndokkeel. Kan la mooy Amina mi ko jur. Ci lan sarax ba nga xamante ne ci kan lañ ko séentu woon du Xawa. Xam nga Xawa li tax mu indi Amina ak Xawa, këli moom la Yàlla ji ko dogal muy jigéen ji jëkk jur. Ci la ñu jurantee ba ci la maamam juddoo, ci la baayam juddoo, yaayam ji ko jur tey ci la juddoo, waaye ngëneel ga nekkul ci Awa, mu ngi ci Amina mi nga xam ne moo ko njëkk a jur gën di mbindeef. Yow ma naa la.
من فخار ما لم تنل نساء. Seen maama Yonent Baay Mamadou, seen maama Yonent Maam Libaas, seen maama Yonent Bilay ko koy Mamadou Mustafa.
Yow ma naa la. Yow ma naa la.
ابنة واد
Min faxaari
من فخار ما لم تنل نساء.
Xawa sarax bi mu am mooy jur ni doomu aadama yi, Aadama ak Awa leen jur ci jigéen, moom mooy jigéen ci Yàlla jëkk bind mu war a jur njaboot yi. Li may faral di wax ne baax baax na, waaye gën a gën baax, gën baax nag terewul baax baax. Xawaa mbaax ga mu yor, waaye ngëneel gi këlee ko gàddu. Amina mi jur ki gën ci mbindeef yi, kooka moo gàddu. Moo tax yow ma naa la bi waxee na tu wax bin min faxaarin maa lam tanalhu.
من فخار ما لم تنل نساء.
Waaw.
واتت قومها بأفضل مما محمد لمن قبل مريم
Aha.
واتت قومها بأفضل مما خلت قبل المريم أسرار.
قال الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. Waaw, demal.
قبل مريم أسرار. لما صرخ نور محمد صلى الله عليه وسلم في بطن أمه بشرتها الأنبياء في كل شهر من شهور الخمر بالبشائر الجليات، وأتت قومها بأفضل ممن حملت قبل مريم العذراء.
Waaye ñu ne waaw, moom ngeen mën a Xawaa, waaye am na ko des de. Waaye kan moo des? Am na jigéen ju des de. Inna laa stafaaki, loolu dafa rëy. Wa tahharaki, loolu dafa rëy. Wastafaaki ala nisaa'il alamin. Waa nan la ñuy def Amina ak Mariam? Nan la ñuy def? Fa ata qawmaha.
وأتت قوم محمد
Waaw.
وأتت قومها بأفضل مما حملت قبل مريم الإسراء شمتته
Bi afdal, bi afdal. Dégg nga.
أفلحوا إذ وصفتنا بقولها.
Mu Mu ne kooka sax indiwul lu gën bi mu ñëwee ci aw xeetam, dafa indi lu gën Mariama mi nga xam ne dañ ko fekk vierge mu jur doom. Gis nga canga bi nga kële doon wax yaa sayyidana wa ibna sayyidina mooy bañ moom ba moom moo jëkk tuumaal boppam bi, ndax ba mu juddoo rek la indi téenul ci suuf, xoolul ci suuf de, ngir ak suufi yëg yu moo tax mu ne ko kayfa tarqaa ruqyatal anbiya, yow yaa ngi jug rek xool ci kaw. Lan lay tegtale di bépp ak sang kuy am ak sang, kii mooy sa sang. Waaye loolu ñu ko dajal moo gën a yow te moom kayfa tarqaa ruqyatal anbiya yaa samaa.
يا زمان ولا سماء.
Xam nga Souleymane, damay wax ne ci Isra wal Mi'raj looloo firi wax ji. Yeneen ci ay asamaan la leen romba di dem, romba leen di dem. Waaye ñu ne kon kay fa taxaar kii fu mu jëm mu di leen romba ba génn juróom-ñaari asamaan bàyyi leen ci gannaaw. Kayfa tarqaa ruqyatal anbiya, tëkkalewu ak nit ñi de, yonente yi nga xam ne ginnaaw moom ñoo fi gën, ñoom la koy tëkkaale. Moom asamaan soo xam ne mu nga tim bi ba asamaan wala mu uti Yàlla. Lam yusaawu ko
في
ah sanan min ka doonum wasana.
زمن منك دونهم وسناء.
Xoolal mooy yow diggante boo xam ne distance bi kenn xamul nu mu toll. Diggante jant beeg ñun rek 150 millions d'années la lumière. Muy romb yëpp di dem, mu dem ba Jibril ci bopp mënatul dem, mu ne ko bu may weesu fii di lakk. Xoolal leer yooyu dox seeni diggante, distance boobu nan la ko kenn ci ñoom mën a bëtt ba tolloog yow. Kon nag doxantu noonu xaw a baax tuuti, bu xaw a yàgg tuuti. Te lii nag kër tawxiid la. Waaw, noonu mu kii foofu rek ñu bëri dugal ci nag ak wax kii mooy ngeen jox ñu benn leer. Waaye nag may ñaan leen te dama tàng rek ndax moomam guddi, waaye nag dañu ciy ndokkeel jullit yépp nag, dañu ciy ndokkeel jullit yépp. Tey jullit ñépp ñu màggal juddug Yonent bi. Wolof nag dina wax ndeysaan tàgge boo gis am na jàppal diw. Wax ci sa baaxu waaye du wàññi ci sa mbaax dara. Dinaay wax ne kenn déggul appel rek pour dem Tuuba wax Tiwaawan. Xel yëpp laay ne bu ñu nee màggal kenn fëxagul ñëw Yoff ba Tiwaawan, waaye nag ñu nangu ne bu ñu nee gàmmu xel yi dem Tiwaawan. Ñu ngi leen day ndokkeel ñoom ñëpp, di ñaan suñu guddi yëpp Yàlla na ko Yàlla nangu, waaye di fàttali benn wax boo xam ne dinaa koy faral di wax gàmmu gu nekk, ne ni ñu góorgóorloo ba mën a bokk benn gàmmu, nañu ko góorgóorloo ba di oorandoo di ko xeebandoo.
Dina wax bi yonent bi wax daf ñuy dal. Wallahi ma uhibbu an tarfa'uni fawqa ma rafa'ani llah. Tey bu Yàlla soxlaa du ñu bennoo, bu yonent bi soxlaa ñu bennoo. La répétition est pédagogique. Ñëpp ngi màggal gàmmu no bu koor gi ñëwee nag ñiy jaar fii, ñiy jaar fii, ñaar jaar fii. Yonent bi bëggul loolu. Est-ce que buñ ko defee, bu ñu ñëwee ci bisam ñu bennoo, est-ce que dara dina? Bu dee mënuñoo bennoo ci Yàlla, est-ce que bu ñu bennoo ci moom dina sax? Nu ngi koy fàtte di ñaanal góor gi nga xam ne tey moom moo nu wan yoon Baye Abdoulaye. Dinaay wax naan nit bala ngaa xam nga jaar fa mu jaar. Kooku loo ca wax ñu mën kaa bokkul ak wax cofeel, waxu xam-xam la. Jooju jàmbaar bu daan gàmmu ñëppay kontaan, fu nekk lay jox di woon ñëpp ni la bàyyi laay ne woon xajuma ci yéen, yéen a xaj ci man. Néeg yëpp lay dugg, fu mu fi dugg rek nga ne fii rek la ma ne, te du tere bu julli fii si maam ba pare Seydina Limaamu sallallahu mu wax tey lu kenn mënul ci sunu mag jooju. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Yàlla dafa ma baaxee fan yële dem mu tudde ko. Waaw, ndax yéene bu ma am ci sama mag jooju, man ak tey imaam Libaas mi ak imaam Maxtaar dinañ koy wax, ñun mënunoo toog di gërëmu Seydina Abdoulaye, ndax bu amee ngor ne seen bàyyi ma ñaanaloon ñaan bi ba xilaafa bi ñëwee ci moom, ay doomam tey ñoo koy génnal di ko taxawul ci tànte njaboot bi topp seen gannaaw. Yal na Yàlla guddal fan, na yokk wéram, def ni ñuy wenn say ci gannaaw. Di ko ñaanal loolu, di ko ñaanal ay rakkam yépp. Kii moo fi toogal rakkam yépp ginnaaw mag muy mag, njaboot gaa ngi nii ci gannaaw. Te imaam Libaas ku ne xam na bis mu ne ma ne ko njiinoo njin jàmmala yoon
Samay gaaya na bàyyi lay borom jamana
Xam nga Libaas daal di dem jin kon kii bu daal di nekk fii ci de jàmmalaay njiinoo njin jàmmalaay yoon nen
samay gaaya
na bay lay borom jamano
nga yoon
bu ko defee nag ngeen may ñu benn leer ni sakar ba ci kanam ñu dellu si waat ci liggéey. Amoon na màkk gaa yu baax ya booloo seeti waxam ja muy juwóor ñu wooloo. Am sañu jom lu gàntu ngir kañaan ku àndaat ñooña dee ko doo ca naan.
Samadi al mawsuuf bil qidam. Moom Alaaji Maalik ko wax, moom mu olofal ko. Ida wadaatihi sammihi Muhammad amru uktumi ay kitmaanin fa taatani wa mubashiran bi rasulin yati min baadi ismuhu Ahmad. Isa ne Ahmad, mu ne ida wadaatihi sammihi Muhammad. Kon Ahmad mooy Muhammad, mooy Taaha, mooy Yaasin, mooy Hudan, mooy Mahdi yoon rek. Qul a'uuzu min sharri zi hasadin bil waahidi samadi al mawsuuf bil qidam. Mu ne am sañu jom gàntu ngir kañaan la ko xoolal lépp bi waxoon ne ko ñaanal ko lool, Yàlla musal ko ci lori way iñaan yi. Am sañu jom lu gàntu ngir kañaan ànd ak ñooñu dégg ba doo ca naanu. Ba mu yàgg mu ne al mushrikina mujrimina naalo usrana inda diinikum maqulu. والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. Mu jëli boobu andi ko wal mushrikiin. Ba mu yàgg mu ne wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin min al mujrimin. Dégg nga libaas ñoom fu mu jànge walaw kariha al mushrikuun. Kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al mujrimin. Mu ne wal mushrikina mujrimina naalo usrana inda diinikum maqulu. Dégg nga de ne la woon fa Makka ak Madina moom ko boole jàmmalaay ba suuf yëngoo leer jabee yaa tourné way ca kaw. Xaadimu Rasuul ne wa huwa al-mujaawiru fi ahli wa fi watani. Mu ngi ma dëkkaale ci sama réew, ci sama xeet. Libaas dem tontu ko fële naka la woon fa Makka ak Medina ñoo ko boole jàmmalaay ba suuf yëngoo jabe Yaa tourné way ca saw.
Yaa tourné way ca
Waaw, Xaadimu Rasuul moo wax loolu de. Wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in tulqulu uskuti ajania tani bihi intasartu wa bihi abqi qada wa tari wa huwa almujawiru fi ahli wa fi watani. La woon fa Makka ak Medina, Libaas ñoom tontu ko, ñu ngi ko boole jàmmalaay suuf yëngoo jabee liyaa tourné way fa saw. Mooy yëngatu suuf ga. Bàyyi la ne ndax déggu ñu nettali yëngu-yëngu suuf, mu ne tax akay loolu ñu wax ko mu ne déedéet, du dara lu dul samay leer la Yàlla doon toxal penku indi ko sax. Ba Yàlla wëlbatee àdduna la bàyyi lay ne nee na bu ñu jiitlee, bu ñu nee wëlbatiku leen, ñu jiitu woon nañ mujj, mujj woon jiitu. Nekk canga ga Yàlla ko bëgg indi te ñu mujjee ko. Dégg nga canga ga boobu Yàlla ko bëgg indi. Wa nuridu an namunna ala allazina stud'ifu fil ard wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum al-warithin. Waaw, ba mu wëlbatee àdduna mu ne li nekkoon penku dafa ñëw sow. Waaw, li nekkoon sow wëlbati ko dem penku. Bàyyi lay dem na ba ne di ngeen si dem jamono bu ngeen bëggee faj, garab ak penku ngeen di fajo. Waa penku bu ñu bëggee faju, garab ak saw la ñuy fajo, ndax ba léppay dox la feebar yi dox. Waaw.
وما كان في المغرب كان في المشرق.
Waaw.
هنالك يسمى الدنيا خرجت الأرض.
Daa waa adduna nag yëngu tudde ca tremblement de terre.
ولم يعلموا سبب ذلك.
Bàyyi laa ne leen ya'lamu sababa zaalika, boobu xamuñu ko. Tax na daa ñëw bëgg a wëlbati ko nag ñoom ci ñoom. Wala al-aaxiratu xayrun laka mina wa aaxarina minhum lammaa yalhaqu bihim wal aziizul hakiim.
ونفس
Zaalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa'u wallaahu zul fadlil aziim. La woon ca Makka ak Madina, ñu ko boole jàmmalaay ba suuf yëngoo yaa na way fa kaw. Waaw. Waaw.
في شمس النبوة أشرقت.
Voilà, gaa yi junj di junj di junj di junj di junj wane leen waaw moo réew moo xam ne jantub sharia fa la fekk.
Jàmmalahi Events, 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 Events.